Li la mën a yéege ci wàllu Yàlla dañ la koy jox, te ka la koy jox da day dem ba sañ koo joxe. Waaw, dégg naa ñu naan isnun xaas ak isnun aam. Loolu am na, ndax bu amutoon du amu tur, bu amutoon du amu tur. Waaye isnun xaas mooy liñ jagleel kenn, isnun aam mooy liñ jagleel mbooloo. Waaye isnun aam du lu ñuy joxe ci rajo ñëpp di ko dégg. Mooy lu mel ni sëriñ bi di yewi groupe taalibe bi, mën naa nekk, mën naa dala 3 ba 10 jëm mbooloo, maanaam mbooloo la daal, joxanoo leen wird wi benn yoon ci benn jataay, nga xam ne mbooloo lañ, waaye ñëpp a ngi toog te ñëpp xam na leen, xam goo xam ne gis na ne mën nañoo yor lii, moo leen tàggat, moo leen yar. Waaye bëgg joxe wird daanaka waa réew mépp, ndax boo koy joxe ci rajo xamoo ko lay déglu ak ka lul déglu, xamoo ko ci loroo ak ka ci jariñoo, xamoo ka nga xam ne sax waru koo jël. Ndax naka la ñuy joxe wird koo xam ne ferut ji? Ah, boo ubbi woon téere bi, téere Alxuraan, boo ubbi woon Fatiha ne ko won ma ci téere bi Fatiha, du la ko won, doonte bokk sax la mu tari ko, ndax jàng na ko par transcription. Lam xam ci Alxuraan dañ ko ko bindal ci arafi latin. Yow nga bëgg koo jox wérd maxuus. Ah, man gis naa ñoo xam ne sëriñu ijji ci Alxuraan, sëriñu ijji ci arafi arab, waaye am nañ ay diplôme yu kawe ci tubaab, waaye Alxuraan arab gënalu leen jàng ba xam ci dara. Bu ñuy jàng lépp lu ñu xam ci Alxuraan, nay xasida, nay Alxuraan, nay leneen, dañ koo jàng par transcription, dañ leen ko bindal ci français ñu mokkal ko. Kooka lam war a jàng, lam war a defi du wérd. Abajada lañ ko war a bindal, abajada, mu jàng ko ba xam araf yi, xam masque yëpp, xam xëcc yi, ba boo ubbee Alxuraan foo ubbi jox ko ne ko jàngal mu jàng. Ok, jàngal mu jàng ba noppi, ñu war koo jàngal ay faratay jëmmam, furuudu ayaanihi, furuudu ayaanihi moom tam dañ ko ko war a jàngal ba mu xam ko. Ah, wird ak see gudde wird des na lu bari. Kooko wirdam daanaka fola. Koo xam ne ferut ijji, bu ubbee téere bi du xam saaru yi wan la. Ah, faratay jëmmam xamu ci dara, daraja ju mën a am, wàccuwaay bu mën a am ci àdduna, kooko wareesu ko jox wird. Dañ ko war a jàngal mu mën a jàng Alquran bi hurufihi al arabiya. Looloo jaadu. Bu noppee ñu jàngal ko furuudu ayaani yi, jaamu Yàlla yi nun koy defee, farata ya, sunna ya, ngëneel ya, bu yàqoo nun koy jange. Loolu moo war a jiitu. Am na fa xoon bu fa yeggee nag nga mën koo jox wér. Boobaa yegg na ci. Boo ko ko joxee mu jëfandikoo ko lu yàgg nag, bu ñëwee bu la nee daa bëgg nga jox ko ndigal, jox ko, ndax dafa am ñu ko koy laaj. Kay boobaa kooka manes na ko jox ndigalul joxe ko, ndax fa nga jaar ak moom dafa sori. Waaye benn waaye ne cëpp na lay rek na daa bëgg nga jox ko maaxuus. Ah, benn waaye cëpp na lay rek, yow nga bëgg ne daa am ñu ko koy laaj, bëgg nga jox, te moom sax mësu koo def. Mbokk yi, man xam naa ñuy joxe wird te mësuñoo wird, yoruñu wird wi, mësuñu koo def ba noppi di ko joxe. Loolu mooy fooyee ko, loolu mooy fooyee ko. Te am na ñu yore sant wu rëy, waaw, ñëw te toog seen kanam laaj leen wirdu maaxuus, mosuñu ko wird de, mosuñu ko wird, waaye ñu daal di koy wut jox ko, jox ko ndigal li, ñaanal ko. Moom tam mu naan diwoo ma ko jox, dañ bàkk dem ma ko jox, bàkk dem mës sa wird maaxuus. Ah, lam war a xam ci faratay ji moom xamu ko. Daa war a dëggu. Boo ko laajee wirdu maaxuus mu boole laa koo xam ne war na koo joxe. Looloo jaadu woon. Bu kenn ñëwee laaj wirdu maaxuus, fekk na ma xam ku baax a baax koo xam ne xam naa ne moom yàgg na ak moom te kilifaa ko ko jox, te lam war a xam xam na ko, nam war a tooge tooge na noona. Kooka dama koy yebal, damay yebal kii ca moom ne ko kooku kat dama koo laaj da nga doy ma ci, ma bëgg nga joxal ma ko. Kay bu ñu fi jaaroon ci yoon noonu lay demee. Waaw, bu ko defee Ma ngay wéy ca leetar ba mu ne: wa amma xawluka hal yaaxusul muridu wirdayni aw akthara min shaykhayni aw akthara, wa hal yaxsulu at-taalluq bi shaykhi bi axsil wirdi duna al xidma am laa? Laaj ba daa mel ni leetar ba dafa bari ay laaj yu ca nekk, ndax xaaj boobu jàlloon bokkut ak xaaj bi mooy doog a jàng léegi. Mu ne ko li nga wax ne nag ndax murid bi mën naa jël ñaari wird wala lu ko ëpp ci ñaari sëriñ wala lu ko ëpp, ndax nit ki mën naa aju ci kenn rek te jaxasoowut ak moom, liggéeyalu ko, mu laaj ko wird te fekk mosu koo liggéeyal, waaye daa ñëw rek jébbal, comme maanaam li may wax sa taalibe yi nga xam taalibe yi takkoo lañ. Nit day ñëw jébbalu ci yow, dootoo ko gis. Màggal lay ñëw, te màggal bu ñëwee ci mbooloo la lay siyaare, jox la la maam, daal di dem, dootoo ko gisaat de, dootoo ko gisaat. Te fu mu toll di la jaay di wéy sama sëriñ. Ñooñu nag ñi koy def ñaare, ñooñu nga xam ne dañoo bëgg sëriñ yi, sëriñ yu yenn yi, sëriñ yi nga xam ne dañoo jamono bari bagage, bari làng, waaw, nga xam ne ñoom soxla wuñu la, amuñu yitte ci yow, waaye saw tur lañ bëgg a jëfandikoo. Di wéy sama sëriñ, ci moom laa jébbalu. Ah, la muy baax baax day jaxasoo ak moom, defaloo ko dara, moom it defalu la dara. La nga soxla ci moom daal mooy aw turam. Loolu mooy taalibey takkoo yi. Am na ab sëriñ kay xanaa wax dëgg Yàlla war naa xam ba xam yow yaa ngi ci yoonam de, ah, ndax yow li nga war a xam ci diine xam nga ko ba mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yu tege ci yoon. Ah, yëf yi du jébbal naa la, nangul naa la rek nga dem ma dem. Déedéet, demewul noonu, mësunee demee, mësunee demee, mësunee demee de. Diggante kii jébbulu ak ki muy jébbulu, bis bu loolu xasee am relation bu jegee moo fa war a am. Te it yow mi nangu mu jébbulu ci yow, war ngaa xam ba xam, war ngaa yitte woon ndax xam kii tego woon na ci yoon lu jiitu loola. Bu ca teguwut nga xelal ko. Nit di daan jébbulu ci sëñ bi, dellu dëkk sàngam, waaye da ko fay boole koo xam ne sëñ bi wóolu na ko, ndax ab sëñ daara la, tegu na ci yoon, murit taalibe la boo xam ne mën naa teg mbokkum taalibeem boo xam ne moo ko raw ci yoon, mu digal ko muy dem fa moom. Ok, muy dem fa moom, nga xam ne faaw dafay dem, di dafay dem lu bari. Kooka it bu demee day xam la tax sëñ bi yebal ko fi. Sëñ bi kat moo fi yebal. Te sëñ bi bu la gisee daanal ne diw de waxoon naa ko muy ñëw fi, mbaa ma nga fay ñëw, parce que sëñ bi xam na ne lim nangul kii du lu ndaw. Nangu naa nekk guide spirituel la, nangu naa nekk sëriñam. Ab sëriñ war naa yittewoo yoon wa taalibe ba tege, ndax ma nga ci njub, ndax ma nga ci jubadi. Te loolu bu fekkee ne du la gis, du la dégg, xamut loo ne, du ko xam. Te léegi loolu ci li bari la bokk. Kon ñaar yooyu ba Sëñ Tuba jàngee laaj boobu, da ko ne: innal murida laa yaaxudu illa ma urida lahu, fa mata axada ma lam yurad lahu fa innahu yarjicu min haysu jaa. Amma taalluqu fa yaxsulu bi axdi alwirdi sawaun saaxaba alxidma am lam yusaaxibhu, fa inna alqalba maxallu nadari rabbi, maxallu nadari rabbi. Kon ndax taalibe bi mën naa jël ñaari wird ci ñaari sëriñ wala lu ko ëpp? Ndax mën naa aju ci kenn ba noppi du jaxasoo du ko liggéeyal? Loolu mooy ñaari laaj yi. Daa mel ni da ko ne wird moom woya falal na ko ne ko mën na koo jël ci lu ëpp kenn. Wenn wird wii mu wirdu maaxuus, mën nga koo jël ci kenn. Du ma wax sax maaxuus, donte ci taalibe, ci cadre taalibe lay waxee, waaye damay wax wird bi sifatin amma, d'une manière générale. Wird Wirdu yi mën nga koo jële ci ñu bari, waaye ka la ko njëkk a jox moo la jox wirdu yi. Ñi ci def dañ la koo yeesal, da nga koo yeeslu ci ñoom. Wirdu bu mën a doon mën nga koo jële ci diw nga xam ne moo la ko njëkk a jox. Kon ko boo dee lim ki la jox wirdu wi, kenn rek la, mooy kooka ka la ko njëkk a jox. Waaye nag man nga ne waaye yeeslu naa ko ci diw ak ci diw ak ci diw ak ci diw, waaye ka ma ko njëkk a jox mooy diw. Loolu mën naa nekk, loolu lu mën a nekk la. Ndax li tax yeeslu gi mooy istimdaad la, maanaam yow leer nga bëgg, yow mbaax nga bëgg, yow da nga bëgg nàmp, te nga gis ne Yàlla lim am da koo tasaare ci ñu bari. Wirdu bi joxoon nañ la ko, yaa ngi ciy góorgóorlu, waaye gis nga kii sa xol ak ya ca gannaaw xol, xool nga ko wala am na yoo dégg ci moom bam doy la, nga ne naa dem yeeslu ci moom wér mu yeesalal ma ko. Loola nit ñi wut Yàlla dañ koy def, dañuy jël wird ci kenn waaye yeeslu ko ci.